Cheikh Ibrahima, ñu ngi lay nuyu di la dalal fii ci inforewmi.com. Ñu bàyyi la nga nuyoo ko internet yi.
Asalaamaaleykum wasalaatu wasalaam ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di gërëm suñu sëriñ Cheikh Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu anhu, di ñaanal suñu waajur yi, di am mbégte bu baax si dalal bi nga xamante ne dalal ngeen ñu ko, di baalu àq ñëpp ci tabaski bi ñu jógee, di ñaan Yàlla boo leen jégal, nangul ñu suñu jaamu, nangul ñu suñu tabaski bi jaay rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam.
Cheikh Ibrahima, dañuy dem directement au but, c'est-à-dire que dañuy dugg directement ci biir waxtaan wi. Tey Sénégal, boo waxee sëriñ, ñu baree bari dañuy dum mooyu, ndax xëy na ñii nax nañ leen, ñii ñaan nañ leen te gisuñu dara. Ndax tey ñaan dafa doon lu ñuy garanti?
Waaw, alhamdulilah, ñaan mën nañu wax ne lu ñuy garanti mën a nekk, ñu garanti ko, parce que bu fekkee ne yow sëriñ bi, li nga yor wóolu nga ko te itam mu nekk lu wér, kooku am nga droit garanti, parce que day nekk lu nga xamante ni maanaam doo si am loo si sikki sàkk ndax dana am wala du am. Dëgg la nag, Yàlla la ñu ñaan, waaye nag Yàlla am na yoon bi ñu koy ñaare jaaree ba nga xamante ni lépp loo ko ñaan da ngay gis ne maanaam loolu noonu pour mu faju day nekk lu yomb. Loo gis rek dafa am jaar-jaar. Waaw, léegi nag bu fekkee Yàlla dimbali na nga gëstu ba egg fenn fi, bu boobaa nag mën nga di garanti nit ñi. Képp koy waxal rek nga garanti ko, mu xamal ko ne ko carrément lii ci kàttanu Yàlla yonentam bi day faju. Waaw, lépp nag ci loxol Yàlla la nekk. Waaw, garanti bi yëpp maanaam xam yoon boo koy jaarale rek ak wóolu Yàlla kese la, waaw.
Tey yoon woowu, lu ñuy donn la, lu ñuy jàng la, lu ñuy gëstu la, lan la yoon woowu noonu?
Xam-xam dañ koy donn, waaye nag gëstu bokk na ci li dimbali nit ki am yitte dem gëstu ji ba daje yenn mbóot yi bëri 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 bëri. Ay bu fekkee ne da nga toog fi nga toog rek ne man sama papa sëriñ loon wala sama maam sëriñ loon, nga toog fi nga toog rek, kooku maanaam daanaka yu si bëri maanaam da ngay doo sëri. Waaye nag kan lañ mën a wax ne carrément moom gën na ubbeeku ci mbir mi? Mooy ku nga xamante ni jog na sol ay dàllam dem gëstu ji ba yenn xam-xam yi fekk si ko. Am na ñoo xam ne da ngay toog ñu fekk si la, am na ñoo xam ne da ngay dox ay jéego dem fu sëri gëstu ji yenn xam-xam yi pour rek mën a dimbalante ak jaamu Yàlla yi. Waaye rek toog rek naan sama papa sëriñ la woon, xaaral ma toog rek doxal mbiru sëriñ, loolu doxaloon mbir mi. Il faut nga tarbiya mbir mi, dox ko, maanaam def si ay gëstu yu nga xamante ni yu mucc ayib lay nekk.
Sénégal ba léegi dañuy am problème mu ràññeele kii faje ay reen, kii fajee sunguf, kii fajee baatin, xaw ma genre yooyu noonu. Léegi tey boo ñu doon leeral ci xeetu fajin yooyu noonu, kan ak kan nga ñuy mën a wax ne diw mii mooy sëriñ parce que lii lii lay def?
Waaw, ñoom ñëpp mën nañ leen tuddee ay sëriñ, parce que maanaam sëriñ dafa bëri ay bànqaas. Am na si ñu xam ne seen gëstu si sunguf ak ren la yam, am na si ñoo xam ne seen gëstu si alxuraan la yam, am na ñoo xam ne seen gëstu maanaam si ay affaire jinne ak rab rek la yam. Waaw, léegi nag tey ñu si bëri dama koy dénkaane saa su nekk, mooy képp ku nga xam ne da ngay wax ne sëriñ nga, ngay woote woo si demoon bu mënti doon si wàllu sëriñ, fexeel nga gëstu domaine yëpp ba xam yëpp. Da nga gis ne boobaa maanaam fu nit mënta jógee rek ak aajo bu mënta am ak feebar bu mënta doom rek, bu ñëwee yow pour nga dimbalante si moom si loolu day yomb. Waaye nag gëstu benn mbir mi rek toog si xam sunguf kese te xamul si alxuraan dara, loolu pertement la. Dëgg la, boo jàngee alxuraan tamit ba xam si alxuraan, xam yenn secret yi nekk si biir alxuraan, il faut nga dem gëstu ji baatin, parce que alxuraan dafa am baatin. Nga gëstu ko, xam ko, su ko defee ku ñëw si wàllu nga mën si dimbalante moom. Waaye nag jàng alxuraan ba mokkal ko tamit taxul nga mën a nekk sëriñ, taxul nga mën a defal nit dara wala nga mën a faj si alxuraan wala nga mën a ñaanal nit si alxuraan. Déedéet, bokkuñ, il faut dafa laaj gëstu. Waaw.
D'accord. Tey ki nga xamante ni Yàlla dafa dogal gëmul alxuraan, maanaam ñi maanaam koo xam du jullit, tey mu seet si la, est-ce que tey mënees na ko ñaanal ci alxuraan mu jàpp ko?
Waaw, mën na nekk. Alxuraan moom amul jullit bi, amul catholique kii bi, amul jullit bi, amul chrétien bi, ñoo ci am. Yaa ngi dégg, képp ku nga xamante ni tàllal nga sa loxo sa ñaanal ko rek, parce que ñëpp si Yàlla lañ jógee. Yaa ngi dégg, Yàlla mën na faj aajo boobu noonu. Waaw, muy jullit beeg muy chrétien beeg ñëpp a ci am. Waaw, kon amul naan chrétien bi du ma ko ñaanalee si alxuraan wala jullit bi rek lay ñaanalee si alxuraan, déedéet, du loolu. Waaw, en tout cas daal boo gannaaw boo gëmee li nga gëm, nga nekk si li nga nekk, gëm ne man lii nii ma téye nii tey maanaam faju aajo mu ngi ci. Képp ku ma ci ñaanale aajoom dina faju. Boo amul catholique beeg jullit bi moo ci am. Ku gëm Yàlla ak ku gëmul Yàlla. Ñaan Yàlla mu nangu amul ku gëm Yàlla ak ku gëmul Yàlla. Ngay gis ku nga xamante ne gëmul Yàlla, gëmul yonent bi. Bu sawee du weesu, bu demee duus du laabu. Te lépp lum ñaan Yàlla da koy nangu. Kooku mbiru Yàlla la, ñaan Yàlla mu nangu mbiru Yàlla la. Kon xaajowul jullit la wala catholique la wala ku mënti doon. Waaw, gis nga ni jullit bi di jàppoo ba làpp téye kurusam ñaan Yàlla, noonu la ki nga xamante ni gëmul Yàlla, gëmul yonent bi, fas ay fasam, daf ay mbiram mu nangu. Waaw.
Léegi ñaari ñaan Yàlla yooyu noonu, bu ci gën a gaaw?
En tout cas ñu si bëri dañuy wax ne alxuraan gaawut, waaye man loolu dama ko dàq. Alxuraan gaawut dama ko dàq parce que alxuraan amul lu mu mënut. Mbir moo nekk, mbir moo gis dafa am jaaruwaay. Soo ko jaaree fa nga war a jaar ak moom, da nga gis ne loolu noonu pour mu egg fa nga soxla day yomb. Waaye nag bu fekkee ne amoo jaaruwaay bi, maanaam gëstuwoo si yow, da ngay am si jàng alxuraan rek ngay am, gëstuwoo lenn li si alxuraan. Léegi nag bu ko defee da nga naan alxuraan dafa yéex. Léegi nag li ngay jàpp ne moo gaaw moom mooy affaire yi nga xamante ne affaire seytaane la, moo gaaw. Waaye seytaane du mos a ëpp doole alxuraan, du ko mos a ëpp doole ba ilaa yawmi diin du ko ëpp doole, waaw.
Kon képp koo xam ne dañ kaa njabar ci loo xamante ni du alxuraan, képp kuñ def lu bon, kooku ci kàttanu Yàlla mën nañ ko dindi ci alxuraan ba mu set wecc.
Man de man sama bopp la xam. Lépp lu may jëflante nit ki alxuraan la. Moo xam ko xam dañ laa njabar, dañ laa liggéey ba nga xamante ni say mbokk ñàkk nañ ci yow yaakaar, soo ñëwee man lépp lu may dimbalante yow ci alxuraan lay nekk. Yàlla dimbale nañu ne gëstu nañ côté yi yëpp, am nañ yitte ba gëstu nañ côté yu bëri ba tey jii nii ñu ngi si ay gëstu. Waaye nag ñun alxuraan moom lañ def comme suñu jumtuwaay, moom lañ def comme liggéeyukaay, mooy suñuy liggéey. Si lépp lu ñu liggéey rek si alxuraan lañ koy def, parce que gisuñ lu ëpp doole alxuraan, gisuñ tamit lu ko gën a mat. Waaw, comme gisuñ lu ko gën a mat nag, il faut ñu nekk si rek ba nu ñu si Yàlla joxe liñ ci bëgg.
Jamono ji ñu toll, jamono yi mën nañu wax ne jamono yi liggéeyante la. Nit ñi léegi comme ay jën, ku nekk ku jekk sa morom rek daal di koy lekk. Tey ndax ñu dégg ñu ne am nga jaaro yooyu defar, jaaro yoo xamante ni day yëngu ci wàllum aar nit, wàllum ubbi wërsëg ak lu bare bari, ndax mën nga si ñëwaat?
Waaw, yow loolu Yàlla dimbal nañu si ay jaaro yi nga xam ne jaaro yi ne lu tax ñu koy defar di ko jox nit ñi, parce que dafa am ñu nga xam ne ni mënuñu takk ndomba, mënuñu boo leen joxe ay mbir tamit duñ ko sangoo, mën nañu ko teg ba mu yàqu. Léegi nag am na si ñoom jaaro yi mooy gën a yomb ci ñoom, te jaaro yi moom macha Allah am na ëmb na lu bëri. Waaw, li mu ëmb bëri na, ñu ngi ciy dimbalante ak jaam Yàlla yi. Te boo xoolee tamit mooy gën a neex a yónnee, comme boo yónnee nit ay kii yi mooy gën a neex a yónnee. Moo tax ñu si bëri dañuy maanaam dañuy obligé jox leen jaaro bi. Waaw, comme ñi nga xamante ni dañuy bëgg ndomba wala dañuy bëgg gàllaaj lu leen aar wala lu leen ubbi seen wàllu wërsëg, lu nga xam ne day ànd ak ñoom saa su nekk. Waaye nag duñ mën takk, te aussi boo leen joxee tamit pour ñu sangoo ko day nekk problème. Léegi nag ñooñu noonu dañuy obligé di leen jox ay jaaro, parce que jaaro yi soo leen ko joxee dinañ ko takk. Su boobaa da ngay gis ne njëriñ rek lay nekk ci ñoom.
Léegi ki nga xamante ni maanaam dañu liggéey bon dafa nekkoon ci moom wala cat, bu mu war a takk jaaro bi, da koy takk mu deñ wala day am fu muy jaar laata moo takk jaaro bi?
Waaw, loolu dafa am fu ñuy jaar avant ñu lay jox jaaro bi. Maanaam dana am ay mbir yi nga xam ne li nekk ci yaram bi il faut ñu détecter ko, maanaam gàllankoor yi nga xam ne dafa nekk ci yaram bi il faut ñu dindi ko. Waaye ak ku mëntu doon rek ak mbir mu ñu la mëntu jox rek, ñun balaa ñu lay jox suñu gàllaaj il faut ñu xool jafe-jafe yi nga xamante ne dafa nekk ci yow. Léegi jafe-jafe yooyu la ñuy fexe dindi ko par benn benn, dindi ko ba mu jeex takk ci yaram bi. Léegi su ko defee ñu jëkkëri gàllaaj jox la. Léegi suñu la joxee gàllaaj la nga takk gàllaaj gi. Léegi bu fekkee dafa nekk nit ko xam ne dañuy jëflante, ñu yónnee la mbir mi, bu ñu lay yónnee mbir mi comme bu ñu lay yónnee jaaro yi tamit day ànd ak li nga xamante ni day gindi gàllankoor yi nekk ci yaram bi. Léegi gàllankoor gannaaw boo utiliser loolu pare ci ngay doog a takk jaaro bi, su boobaa tamit da ngay gis ne njëriñ rek moo ciy tegee.
Kon Cheikh Ibrahima, bu ma déggee bu baax, képp koo xamante ni ndar nga kaa jox sa jaaro, faaw nga xool ay mbiram, seet ko ba xam li ko gàllankoor lu mu doon, nga door kaa jox sa jaaro.
Waaw, ñun daal il faut ñu dindi yi nekk ci yow ba pare. Waaw, su lu ñuy mëntu jëflante yow si lu lay ubbi, lu nga xamante dafa la war a ubbi wala lu nga xamante dafa la war a aar, il faut ñu xool gàllankoor yi nga xamante dafa nekk ci biir yaram bi di la yàqal ak jafe-jafe yi nga xamante ni mu ngi si. Su ko defee ñuy fexe dindi loolu. Gannaaw bu ñu ko dindee ñu jox la lu nga xamante ni comme ni ñu ko mën a waxee tey mooy genre antivirus yooyu nga xam ne pour virus duggaat la dina nekk problème. Léegi su ko defee nga téye loolu, ñu jox la yi ngay utiliser, nga utiliser. Léegi su ko defee da nga gis ne loolu njëriñ rek moo ciy tegee te avancement rek moo ci am, du am deltu gannaaw benn yoon.
Waaw. Jigéen ñi nga xam ne ñoom xëy na mënuñoo takk jaaru bu rëy bi rëy bi, est-ce que am na façon bi ñu koy defaree ba mu adopté wu ñoom ak seeni bëgg-bëgg?
Xam nga liggéey boo gis rek am na bu nga xamante ni bu jigéen la ak bu góor. Yaa ngi dégg, maanaam comme si yu ñuy takk. Si yu ñuy takk am na si nga xamante ni maanaam mën nga ko melokaane jigéen, am na ñu xam ne mën nga ko melokaane góor. Léegi nag loolu ça dépend si yow miy tëgg kii bi, waaye nag benn secret bi la. Benn secret bi dem si biir jaaru benn boobu la. Waaw, waaye nag façon bi ñu koy tëggee nag loolu si tëgg bi la aju, waaw.
Damay dégg ñu naan liggéey dañu koy garanti, maanaam tey sa jaaru bi képp ko xam ne am na jafe-jafe comme ni nga ko waxee ci wàllum dundam wala wàllum njabootam ba Yàlla dogal mu takk ko tey, est-ce que ci kàttanu Yàlla mën nga ko assurer ne bu eggee ci diirub sàngam te gisu ko mën naa ñëwaat nga joxaat ko xaalisam bu dee daf laa weexaloon?
Man li may wax nii du na tey laa ko doog a wax mbay. Man nee naa képp ku nga xamante ni jox naa la sama gàllaaj, man nga xool jamono bi ma la ko jox ba fekk balaa jamono dina dellusiwaat, soo si gisut benn njëriñ woo ma nga ne ma sëriñ bi li nga ma joxoon wérut. Su ko defee ñun dinañ fexe ba delloo li nga ñu joxoon.
Kooku man awma lu ma ciy tiit, awma lu ma ciy ragal, ñëpp xam nañ ma. Te lépp lu ma ciy def dama ciy jiital ragal Yàlla.
Waaw, wax ji moom lii moom ñeme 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 fay bor la wala foo ko teg?
Du ñeme fay bor, maanaam ñeme li may def la, gëm li ma nekk, parce que li ma nekk dama ko gëm. Te itam du ne ay fo moomu ci dugal, du ay caaxaan moomu ci dugal, dama ko gëm te li may dund la. Yaa ngi dégg? Yàlla nag lañ yaakaar ci lépp. Gannaaw buñ gëmee suñu bopp, Yàlla lañ yaakaar ci lépp. Moo tax ala kulli Yàlla saa su nekk man ñeme naa taxaw ne képp ku ma jox sama gàllaaj te gisoo ci benn résultat, nga xool jamono bi ma la ko jox ba jamono bi dellusiwaat gisoo ci benn yokkute say mbir, yow woo ma téléphone nga delloowaat ma say mbir.
Loolu leer na. Tey est-ce que mës nga see am benn cas boo xamante ni lijjanti nga lijjanti, ñaan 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 ñaan, waaye sottiwul?
Man de li may wax, képp ku nga xamante ne mos nañu jëflante man ak yow, ma xuruj la, ma xor la, wala ma def la lu nga xamante ni carrément lu lay métti la sa dund, man kooku man mën naa wax ne na nga taxaw nga ne man la. Man rusumaay waxee fenn, ragalu may waxee fenn, te itam amul dara lu may tiit sama dund bi. Ndax benn gëm naa sama bopp te gëm naa li ma nekk ne lu dëgg la, moo tax du ma am lu may tiit. Waaw, en tout cas daal ñu ngi ñaan Yàlla tamit li ñu nekk ni Yàlla dimbala ñu ci ba benn seytaane du ñu mës a fëkk bañ dugg ci yenn yi.
Cheikh Ibrahima, boo demee hôpital, des fois nga egg ñu jënd loola ticket rang loola, des fois nga ne cëpp nag ñu yóbbu la urgence directement. Am na ñoo xam ne seen soxla dafa laaj urgence, maanaam ñoo xamante ni dafa laaj urgence, ñooñu nan ngay def ak ñoom?
Waaw, loolu gis nga urgence moom fépp la am. Tey am da ngay gis nit ku xam ne day ñëw tawatal la soxlaam, da ngay xool ay mbiram rek nga càmbar ko, da ngay gis ne kii ku ñu war a dimbale léegi la. Kooku bu boobaa da ngay dagg sa yitte, yitte yu bëri da nga koy dagg, nga téye jublu ay mbiram, fexe nag engagé ay mbiram, fexe li nga bëgg mu mën a nekk. Fexe li nga bëgg ak moom li mu bëgg nga xam ne moom moo tax mu woo la, nga fexe loolu noonu mën a nekk si saasa. Waaw, waaye nag lépp lépp dañ koy wékk si loxol Yàlla. Lépp Yàlla lañ koy jox, Yàlla lañ koy dénk. Waaw, Yàlla rek a aay si urgence, waaye nag il faut nga sabablu. Il faut nga sabablu daf yitte ba Yàlla xam ne yow mii urgence nga soxla. Lu amul yitte rek da ngay gis ne toog fi nga toog rek ne xaaral ma toog rek ku romb yóbbaale ma, déedéet, il faut nga nekk ci yoon bi. Borom oto rombee mën laa yóbbaale, waaye boo toogee fi nga toog rek, waaw, ko kenn ñëmut a ñëw ne la ndax da ngay dem. Kon sabablu bi mëntu ñàkk, il faut ñu def yitte yi.
Waaw. Léegi dañuy gis koo xam ne vraiment day soxla ñaan, soxla sëriñ, waaye Yàlla day dogal du am xaalis bu mu weexale. Kooku bis bu la wooyee nooy doxalee ak moom?
Man bëri na sax ñi may woo téléphone, man may jëflante ak ñoom si duñ ma jox dara. Waaye jamono ji dafa dañuy nekk si jamono bu nga xam ne tey ñu si bëri da ngay jëflante ak ñoom, fu ñuy mujjee mooy xor la. Mën nañu wax yow li ngay wax, wax la wax ju kàddu yi neex ba yërmande dugg si, ba yërmande dugg la, nga yërëm leen, jëflante ak ñoom, yónnee leen ay mbir ñu utiliser ko. Wallahi da ngay toog fi ngay toog yëg ne seen mbir am na changement bu baax. Waaye nag ñooñ mën nga toog a toog a toog fii amaatuñ jafe-jafe duñ la woo, fii amaatuñ jafe-jafe duñ la woo. Waaye nag man nag yenn saa yi ma am samay fullaa bopp ba nga xam ne képp koo xam ne jaar nañ foofu ëllëg nga bëgg ma soxlawaat pour ma liggéeyal la, man dinaa am sama fullaay bopp, téye sama bopp. Waaye nag ñi ngi dimbalante jaam Yàlla yi si façon bu ne. Duxul ne ku am xaalis rek la ñuy dimbale, man faalewuma ko am ak ku amut. Man l'essentiel Yàlla mu may dimbale, mu may suturaal, maa ngi am lu may dundee. Kon man séentuwuma kii am na wala kii amut, parce que xamuma ko. Yaa ngi dégg? Kon man bu may jëflante ak nit ki, li may jiital mooy Yàlla. Yaa ngi dégg? Gannaaw loolu nag xaalis mën na ciy tegee, parce que nit koo jëflante te jëflante bi sell, mu am li mu bëgg moom, bu boobaa tamit teraanga rek moo ciy tegee. Ndax yaakaar naa bu fekkee ne gore na, ngor mu ngi ci moom, bu boobaa teraanga moo ciy tegee, ndax dana defal lu ne. Man am na ñu xam ne ñu ngi may defal lu ne, lu nga xam ne lu ne ñu ma koy defal, te bu ma jëflante ak ñoom yàgg na, ba ma jëflante ak ñoom yàgg na.
Gars yi nee nañ alxuraan, oustaz, loolu laa dégg ñu koy wax, ñoom ñu jàng ñi nee nañ alxuraan lépp ngi ci biir. Gilet pare-balles ndax mi ngi ci biir alxuraan? Maanaam loo mbubb moo xam ne tey boo ko soloon muñ la dóoree bal du tàkk.
Loolu am na, loolu dañ koy wax maanaam tactique lañ koy wax, maanaam tul fetal moom nga ma bëgg a wax. Loolu lu wér la, lu am la, tul lu am la, tul fetal lu am la.
Yow dañ koy liggéey.
Waaw, dañ koy liggéey. Képp kuñ ciy liggéeyal nag yu demee noonu dañ koy testé. Maanaam moo xam muy tul paaka wala tul bu mu mënta doon, da ngay taxaw ñu testé ko. Gannaaw bu ñu la si waxee li ñu la si wax ba pare, bañ d'accord si nga téye sa xaalis. Bu fekkee ne nekku la fi, nga xam ne nekku la fi, su la neexee mën ngaa yónnee sa xaalis, nga yónnee nit mu teew, ñu defar lu ñu defar ba pare, takkal ko benn mbir, ñu takkal ko ganaar wala ñu takkal ko xaat SS.
Waaw, bu ñu jamee mu dugg, yow bul fay sa xaalis, xamal ne li may def wérut. Fekk essayé wuñ ko, man dénku ma la nga fay xaalis.
Kon daal balaa dara di xew moom da ngay jël.
Waaw, lu ñuy essayé Parce que dañuy liggéey liggéey mu xam ne lu ñuy testé la, parce que nit ki doo ko jox yenn gàllaaj yi comme yu demee ni ay tul ak yooyu, mu wane ne man tul naa dem càtt ba fa mu dugg.
tul bi essayé ko ci saase.
Kooku xor la, waaye man dama lay essayer nga essayer ba mu wér la ne carrément lii ñu jox ma baax na. Foo mëntu nekk sa àdduna bi ak ku la ku mu mëntu doon, fekk loolu tojut, te dafa am ay mbir yu nga xam ne boo dañ lay wax ne la carrément moo koy toj. Léegi nag fekk tojut nag, kenn mënul la jam ba mu dugg su lu mëntu doon nag.
Muy paaka ak jaase ak fetal ak lu mënti doon.
May maanaam tul paaka ak tul fetal ñaar la, bokkuñ. Bu nekk dafa am mbir mu muy dox. Yaa ngi dégg? Fetal moom bëri nañ ñu ciy jëflanteet, waaye lu ci ëpp nag ñu nekk si armée bi lay doon. Yaa ngi dégg? Paaka moom bëri na ñu ciy jëflante bu baax a baax a baax a baax, te loolu lu ñuy essayé la. Benn ñu takkal ko suñu bopp essayé ko, wala ñu takkal ko ab mala essayé ko, wala ñu takkal la ko yow essayé ko. Ma takkal la ko jam la, su duggee moom ma dee sa kaso gi rek, te damay gëm ne du luy dugg.
Def nga ko ay yoon.
Du benn yoon, du ñaari yoon lañu essayé lu demee noonu. Waaw, man du ne samay mbir damay jóg rek ñëw jox nit ki li ma koy jox pare ci, déedéet. Waaw, dama ci am wóolute bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Waaw, da ko teg ci loxo nit.
Cheikh Ibrahima, loolu coût bi war naa rëy de. Kooku miskin bu mel ni man mi du si mën a jot de.
Déedéet, affaire ñaan, ay affaire kii yooyu xajuwut miskin ak ku am alal. Gis nga loolu lu may wax toujours, ku bëgg dara rek, ku bëgg dara rek, parce que miskin, man li ma gëm miskin, man daal gëmu miskin man, maanaam ku ñàkk complètement, ku amul dara jamono bi gëmuma ko. Parce que li ma gëm mooy nit da nga war a gëm sa bopp, am dignité, donte amoo dara sax, gëmal sa bopp, am dignité ba kenn du la gis ne yow mi ku ñàkk nga. Dégg nga? Bu fekkee ne ku am nga, ku am alal nga, ku ñu wooyee ab millionnaire wala milliardaire, fexeel wàccee sa bopp, suufeel sa bopp, te bul mos a wan nit ñi ne leen man mii borom alal la, parce que Yàlla maye ko day dénke. Soo wanee nit ñi ne leen maa leen sut, bis Yàlla mën na la wàccee. Soo wàccee sa bopp, tolloo ak nit ñi, Yàlla mën na la yëkkati. Loolu lu may dénkaane la saa su nekk. Moo tax man gëmuma ku am ak ku amut.
Cheikh Ibrahima, fu may daanele rek mooy est-ce que tey yéen a ngi bàyyi xel yéen ñuy joxe tul yeeg yooyu noonu, tey saay-saay yi nga xam tey mën nañ ko utiliser contre nit ñi, maanaam tey agresseur bi nga xam dafay takk téere ba finalement kenn ko mën a dara, muy daw di songu nit ñi. Est-ce que tey nit ki bu dikkee seen balaa ngeen koy jox tul bi, di ngeen ko càmbar ba xam kooku lu mu ko war a doyee?
Ah déet, xam nga nit moom neexut xam. L'essentiel dafa ñëw soxla, am ay mbir yu mu soxla ci yow rek, ñëw na la carrément lii dama ko soxla. Su boobaa nga wax ak moom ni fi ngay jaar ak moom ba defaral ko ko rek. Yaa ngi dégg? Parce que man li ma intéressé man mooy man dinaa fexe ba xàq du dox sama diggante ak nit ku may jëflanteet. Yow mi may jëflante, dinaa fexe ba àq du ci dox. Dinaa fexe ba lépp lu ñuy jëflante rek ma teg ko ci yoon ba nga xam ne yow di nga egg fa nga soxla, man ci ma li ma ci bëgg ma am ko. Waaye nag li ngay defee lii ak li ngay defee loolu moom, wax dëgg Yàlla nekk lu may kii. Waaw, nekk lu nga xamante ni maanaam lu may xam la, parce que maa ngi toog fi ma toog rek, nekk sama néeg bi, génn mu daw ma fenn. Kon yu si bëri du ma ko xam, yu si bëri day am sax ñu mel ni yéen ñoo ma koy informé yenn saa yi, du ma si xam dara. Waaw.
Cheikh Ibrahima, ñu ngi lay jaajëfal. Lan ngay tàggatoo?
Alhamdulilah, li may tàggatoo rek mooy di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di baalu xaq ñëpp. Képp ku nga xamante ni amal naa la xaq, maa ngi ñaan nga jéggal ma ko. Baal naa àq ñëpp, baal naa àq ñëpp. Maa ngi nuyu ñëpp, maa ngi nuyu Saalum, maa ngi nuyu Saalum, di nuyu waaye Saalum yëpp, maa ngi di nuyu, di beral nuyoo tamit sama waay dëkku maam, sama maam dëkk bi mu dëkk, sama maam bu jigéen bu jur sama yaay, muy Payoma. Nga xam ne foofu ay ndaw ñu fa nekk ñu ma bëgg, ndaw ñi nga xamante ni wax dëgg Yàlla ñi may tiitaroo lañ. Kon maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax a baax baax, di leen nuyu, di leen beral nuyoo, te itam di leen wax ne am naa mbégte ci ñoom bu baax a baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.